Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat ak yéen ci seen beneen vidéo ci Firi Guent, ci seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jéggalu ci gëj dugub, di ndokkeel ñëpp ci màggal gi, di ñaan Yàlla ñi demoon ñëpp, yal na Yàlla nangul leen seen màggal. Ñi fi desoon amoon yéene dem te amoon gànt, yal na Yàlla jotal leen yool bi, yal na Yàlla yokk wërsëg yeeg xéewal yeeg yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dellusi ak yéen ci beneen bunt tey, comme ni ñu ko baaxoo fan yëpp ba ngeen seetlu, maa ngi woon ci gént yi nga xam dafa dellu ci al amwaat, maay ñi nga xam ne dañoo faatu, dañoo génn àdduna. Tey day ñëw ci bunt bu am solo, mooy dangaa gént gis koo xam ne faatu na, nga gént gis ko muy dund. Bu dee papa ak yaay, def naa ci vidéo, mën ngeen dem ci vidéo yi ma ci mujj def. Am na benn waay boo xam ne wala koo xam ne xam nga ko, xam nga ne kii faatu na, waaye nga gént gis ko muy dund. Lan lay firi ci gént? Bari na lu muy am, nit naan la man dama gént gis diw démb, dama gént diw gis ko démb. Voilà, yooyu ay laaj la. Da ngeen ñu topp benn benn parce que ci vidéo yi ci topp, ndax loolu dafay ñëw léeg-léeg aju ci yow, léeg-léeg mu ñëw aju ci moom. Li nga njëkk a jàpp mooy dafa am koo xam ne xam nga ko, nga gént gis ko muy dund te faatu na. Nga gis ko ci comportement, ci melokaan bu rafet. Su ma tuddee melokaan bu rafet, mooy xool nga xar kanamam mu leer, mu nuruwul ak ku sonn, ku jaaxle, jooyul. Nga xool ay kawaram lépp normal, jaxasoowul, mel ni ku nekkoon ci jafe-jafe. Nga xool yére yim sol tilimul, mu sol yére yu set, yére yi mu sol xotteekuwul. Nga xool ci jëmmi boppam feebarul, dara dalu ko. Baax na ci gént. Lan lay firi? Dafay firi moom aji génn àdduna ji dafa nekk ci makaan aliya, maanaam place bu kawe ca fa mu tëdd, incha allah. Xam nga ñi shahid, shuhada yi, mu fassirul ñi nga jëlee tegtal bi ci koo xam ne da nga martyr, dañu wax ne deewoo, yaa ngi dund. Ñu ne ki ko foo gisee nit kuy dund, nit ku faatu muy dund, interprétation bi foofu lañ ko yóbbu. Dañu wax ni moom kat ma nga ca makaan aliya, maanaam ca place bu kawe ci barzaq, ci yërmande suñu borom. Yal na ko Yàlla saxal, defal ko ñu daw li ñëpp. Ngeen baal ma, bu njëkk dañu daan wax ko am gént nga def transfert d'argent Wave wala Orange Money. Maa ngi wax ne fan yi dañ ko arrêté. Li ëpp ci li ngeen di gént, balaa loolu di am, dem leen ci page YouTube bi ngeen bind li nga gént. Soo bind rek, c'est automatique, dañ la jox vidéo yi nga seetaan. Ñu def ko noonu, dina baax incha allah. Loolu ñu arrêté ko ba ca kanam a kanam. Bu dee ñi nga xam nag dañ nekkoon Europe di def abonnement yeeg yooyu, loolu dañ koy maintenir incha allah. Ñaareel bi mooy yow gis nga koy, waaye yére yim sol daa tilim, yére yi daa xotteeku, daa feebar, mu ngi jooy. Nga xool ko mu nur la ko jaaxle, ku sonn. Baaxul ci gént, baaxul. Lan lay firi? Dafay firi moom aji faatu jooju dafa soxlawoo yow mi ko gis ci gént nga ñaanal ko, nga génneel ko sarax soo ko mënee, wala nga jottalil ko fameem wala njabootam, ñu yokkal ko ñaan, génneel ko sarax. Loolu lay firi. Léeg-léeg nag dana dellu ci yow mi ko gént, mu firi njàqare ki xat-xat ak tolof tolof. Kon boo ko gisee ci melokaan yooyu baax na. Boo ko gisee mu mer, kazalika baaxul. Boo ko gisee mu bég, kanam gi belli, baax na ci gént. Loolu leer na. Dafa am ko faatu koo xam ne xam nga ko, nga gént gis ko mu akolaat la, sol na yére yu normal comme ni ma ko waxee woon, taf la ci dënnam, mel na ku la gëj a gis, namm la ni muy def. Lan lay firi? Baax na ci gént. Dana firi ñaar. Bu njëkkee mooy ci moom, comme li ma la waxoon, nekk ci makaan aliya. Ñaareel bi ci yow mi ko gént, day firi njëggalu bàkkaar ci yow. Baax na ci gént ala kulli xaal. Gént ànd ak néew Bu faatu di dox, kenn di waxtaan. Waxuma la nag, am na ku jàpp ne dafa am contradiction ci wax njëkk bu njëkk ba. Dama waxoon néew wala ne la kaay ñu ànd barab sàngam, ngeen ànd dem ci barab boo xamul. Boobu dinaa ci ñëwaat, waaye bii dangaa ànd ak moom rek di dox, woowu la jël si wu la, yéen a ànd di dox di waxtaan. Sa xarit la, sa dëkkandoo la, koo xam la. Dana firi xabaaru mbégteeg bànneex, dana firi réussite, dana firi xéewal yu bari ci aji gént ji. Bu dee jigéen ju gént jigéen ju amul jëkkër, day firi ci moom alal ju bari, xaalis, jànq, loolu day firi ci moom. Ñi ci des ñëpp baax na ci gént, waaye kazalik jigéen ku génn àdduna nga gis ko muy jooy ci jigéen ju nekk ci néegu sëy, baaxul ci gént. Lan lay firi? Day firi tolof tolof ak i tar-tar yu xat, ay jafe-jafe ki xat-xat yu métti. Léeg-léeg dafay firi ñàkk gu tar. Baaxul ci gént. Ko faatu gént gis ko muy jooy ci jigéen ju nekk ci néegu sëy, baaxul ci gént. Ñeneen ñëpp baaxul sax gaa, waaye bu dee jigéen juy sëy, loolu lay firi ci moom. Aji ëmb ji gént gis ko faatu mu jox ko dara, wala mu sàkku ci moom dara, mbaa mu jox ko dara, day firi wërsëg ci yow, day firi barke ci ki nga ëmb. Ñépp ñoo bokk lii may wax. Képp koo xam ne gis nga ku faatu mu di la yedd, mu di la waar, di waxtaan ak yow, naan la moytul lii, defal lii, moytul lii, defal lii. Lan lay firi ci gént? Maanaam mu lay conseiller ci gàttal. Dafay firi yow aji gént ji dañ lay soññ ci nga prévenir sa yaram ci wàllu feebar. Ñaar yëpp, feebar bu lay yoot wala bu nekk sa yaram te mën na laa sonal, kon nga teel a jóg seet sa médecin ci sa wàllu yaram. Loolu lay firi ci gént, teel a jóg faju ji ci sa yaram, wala nga moytu li ngay def mbaa li ngay dundee. Ala kulli xaalin, prévention la ci wàllu wéradi ci aji gént ñi, néew bu lay laabiré, bu lay conseiller ci dara, loolu lay firi. Ala kulli xaalin, loolu benn partie la. Yeneen bunt yi ñu ngi ñëw incha allah. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.